El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak retour de parquet bu président collectif ña dëkkee Mbour 4 ca diwaanu Thiès ak adjoint naka noonu. Am na it ñu ci teg loxo ci wàllu mandat dépôt ngir njaayum suuf ci anam yu dëppoowul ak yoon. Wàllu xibaar bokk na ca wàññite ñàkk xëy ci ndaw ñi di chômage gi ak mbëkk mi di immigration irrégulière. Direction de l'emploi ca Sédhiou, mission bi la ko tax a jóg mooy fexe xool lii di ngënee li diwaan ga, daal di ca jafandu ngir may gone yi xëy, moytul leen ni nu ko waxee mbëkk meek toogaay bu yàgg. Xibaar yi bokk na ci talaata tey ji Mardi Gras. Mardi Gras di mandargaal rek li nga xamante ni mooy bis bi jiitu ndorteeluk koor ak kerceen yi di carême gi. Waaye ren moom ceetlu gi mooy feet gi demee wu ni njaay mit na ko noonu ci commerçant yenn ca Sandaga jëndoon ba noppi seeni marchandise. Li ko waral xam ngeen ko, di mbas mi lëmbe àddina, coronavirus. Abdoulaye Diop ci technique bi. Ñu tàmbalee xibaar yi ak ay menaces de mort, maanaam artuy faat bakkan yu dab kenn ci sunuy naatango, soxna Maimouna Ndour Faye bi jiite télévision 7TV. Dañu koy teewul sax moo soxna si ci yooyu menace mu jot.
Ñu ngi nemmeeku dérive bi depuis la semaine dernière. Boo invité yenn invité yi nga xam ne dañoo nekk à charge, da ngay retracer dans les réseaux sociaux des gens ñuy laaj fan la 7TV nekk. Toll nañ ci moment de tension boo xam ne de plus en plus dina am ay troupes yoo xam ne kenn contrôlé wu leen. Les gens léegi du ñu doylu rek page Facebook 7TV bi, dañuy ñëw ba ci say page personnelle di exprimer ay menaces de mort wala ay menaces de viol pour que nga mën a gën a waxtaanee viol. Buñ la violé, di nga gën a mën a xam nan ngay waxee waxu viol. Donc ce sont des menaces glaçantes. Te it baax na ñu alerter dès maintenant, alerter le SYNPICS, mais aussi alerter l'opinion, te it réserver les voies et moyens d'ester en justice, parce que mbir la yoo xam ne wóorul. Situation bi fu ñu jëm dina gën a am tension. Donc balaa leneen di ñu ci dal daal, ñu jël li nga xam ne moom mooy suñuy matuwaay. On veut juste, à travers l'alerte là aussi, que ñooñu di def loolu ñu xam ne un média, ñi ci nekk seen liggéey la ñuy def, du ñu procureur, du ñu instruire à charge ou à décharge, et que pour respecter li nga xam ne moom mooy règle démocratie, dinañ jox ñëpp parole bi. Il faut que ñi di proférer ces menaces là ñu am li nga xam ne moom mooy capacité de résilience, xam ne ce sont les règles du jeu démocratique, ñu nangoo ko noonu. Mais di verser dans des menaces de remords, loolu mbir la boo xam ne mënuñu ko nangu.
Mu nekkoon njiital 7TV, soxna Maimouna Ndour Faye, ci yooyu menace mu jot jëm ci wàllu paat bakkan, doon indi leeral rek ci ne ñooñee nga xamante ne xajoowuñu lenn lu may ku far far ak ñoom, xam ne ci métier tasam xibaar gi, wàll wu ca xibaar jógee rek ñu war ko joxe, daañ ko joxe incha Allah. Kon alerte rek di yëglu la doon def, rawatina ci kilifa yi ak waa SYNPICS mi njaboote këru tasam xibaar yi. Soxnas administrateur bu parti Pastef Birame Souleye Diop la ñu def garde à vue boobaak léegi mu ngi ci loxoy division investigation criminelle. Moom soxna si ñu ngi ko jàpp nag démb ci ba muy dem liggéeyi. Du ñàkk xëy na woolu geeg jàpp gi am lu ko lënkale ak enquête bi ci manifester yi woon ay bés bi nu génn ci ñu taxaw doon jàppale Ousmane Sonko, lankal takk der yi ak jëli ñeel kilifa gi ci cité Kër Góor gi. Ñu fàttali ne ci wàllu woowu ba tey ñeel parti Pastef, coordonnateur bu Pastef département bu Dakar Abbas Fall, moom it dimanche ak léegi mu ngi ci loxol division investigation criminelle. Waa Pastef département Dagana ci lëngoog waa ànd dooleel Khalifa Ababacar Sall lëngoo ngir xeex li ñu jàppee ñu ne njaay dooleeg nguur gu président Sall. Danoo gis ne daal yëf yi fa mu jëm mooy ci nës xelab opposant. Mamadou Diagne.
Ndaw yi faral Ousmane Sonko te féeti fii si biir département bu Dagana daal dinañuy jóg ngir jàppale kii nga xam ni mooy seen leader di Ousmane Sonko. Ñoom ñi lee ñi ngi ñaawlu li ñu duppee ab liquidation politique jëmale ko si kii di Ousmane Sonko. Ndawi Ousmane Sonko yi lee ñi nga xam ne ni mbir mi lee politique kese ka laal. Mapate Diaw bokk kenn si ñu bokk Pastef fii si biir département bu Dagana.
Tey nag pexe yëpp jeex na, ñu ne xaaral ñu xool mbiru viol, mais di leen wax ne rek rapport médicaux yoo xam ne jot nañ ko liir, wax nañ si ni ndaw si dara jotu. Loolu kay Serigne Bassirou Gueye mënoon na yem fii gën nga xam ni dootul topp dara si Ousmane Sonko, parce que accusation de viol boo xam ni rapport médical bi nee na viol amul.
Lii nekk ab tuuma boo xam ne teguwul fenn buñ sukkandikoo si kii di Abdoulaye Samb, moom mi jiite mouvement ànd dooleel Khalifa Sall fii si biir département bu Dagana. Mi ngi xam ne ni pexe yi ñu lal nekkul lenn lu dul éliminer ab adversaire politique.
Suñ ko xoolee ay weer ci ginnaaw, ku ci mel ne les libéraux ak Karim Wade doon na subir la même chose, Khalifa Ababacar Sall doon na subir la même chose. Li ñu ci mën a gis rek mooy un complot ourdi Au plus haut sommet de l'État pour fragiliser des adversaires politiques. Lu ci gis moo di ki ni fi nekk ki tey bi nu koy fal, dañoo amoon yaakaar si moom su ñëwee li fi xewoon démb ñu naqarlu ko woon en tant que jeune, su ñëwee dina mën a renforcer les acquis démocratiques. Mais lu ñu constaté mooy déception la, mooy naqar la.
Ndaw Pastef yi féete fii si biir département bu Dagana ñi nga xam leen duñu bàyyi mbir mi mu sedd, ndax daañu def lépp lu ñu mën ba daal di defaraat image seen président bii di Ousmane Sonko, image boo xam ni tuuma viol bi lee dafa ñëw daal di koy yàq, bu ñu sukkandikoo seen ndaw ñi lee. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Diwaanu Thiès ak lu jëm ci wàllum suuf ñeel Mbour 4. Foofee retour de parquet pour président collectif yu askan wa dëkkee ci Mbour 4, maanaam ak jaaraat dina ko ñeel ci kanamu procureur diwaanu Thiès ak adjoint ci boppam. Ci weneen wàll it am na ca ñu moom dañ leen def mandat dépôt, ñu nga ci kaso bi. Lañ leen toppee rek mooy dog-dogee ak jaay suuf ci anam yu dëppoowul ak yoon, suuf soo xamante mu ngi wekku ci forêt classée bu Mbour 4 ci Thiès. Cheikh Anta Diop.
Kii di Jules Diémé nekk nag njiitu collectif bi population yi dëkk ci Mbourkat ak adjoint di ab jàngalekat Amadou Dia, nekkit responsable Pastef fii ci diwaanu Thiès. Ñoom ñaar de yóbbu nañ leen tribunal, jébbal leen procureur, waaye bi ñu jàkkaarloo ak procureur dañoo amaat retour de parquet, ñu yóbbuwaat leen police su premier arrondissement, ñu fas leen delloowaat ci procureur. Ñoom ñu ngi leen di tuumaal ne ñoom ñoo doon dagg ay terrain doon ko jaay ci forêt classée bu Mbourkat. Li ko weesu nag, 6 nit tegoon nañ leen loxo ba yóbbu woon leen ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès, di Babacar Faye nekkoon ab policier bu à la traité, Abdou Aw Faye nee nañ ci cadastre la nekkoon bénévole, moom sax la ñu wax ne moo nekkoon géomètre bi nga xamante ne moom moo doon rëdd terrain yi. Souley Sène di ab baykat, nee nañ moom it doon na dagg ay suuf. Ibrahima Abdoulaye Ly ñu njort ne moom it bokk na ci ñu ëppale ci njaayam parcelles yi. Xibaar yi ñu mujj jot, kii di Amadou Dia nekk nag ab jàngalekat. Yenn ci ay syndicats yi jóg nañu ngir dox tànki jàmm ñu mën koo bàyyi, ndaxte nee nañ dafa yor classe examen. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu jàll wutali diwaanu Kaolack. Foofee ñi nga xamante ñoo sancee ca bâtiment yu site bu sous préfecture bu kawoon ba fa woon, ñoom la ñuy daal di arto génne fanu sance muy réeroo suuf boo xamante ni jamono yi ca mairie ba mu ngi daal di kon wutale mairie ba collectif bu ñu naan Aar Sunu Gox. Ñoom dañoo gis ne daal yëf yi dañ ko bëgg a affecté baaxee privé, di lu nu lànk ba tëdd ca naaj wa, génne seen i document ñoom ndaw yooyu. Leeral Ibrahima Diamé.
Collectif bi le ñuy duppee Aar Sunu Gox ni lank nañu duñu nangu kenn ku joxe suuf sile sous préfecture bu Kahone nekkoon. Dellu siwaat nañu ci bërëb yi yore ay documents yiñ nekkoon waa patrimoine bâti ñoo leen ko jox, te gisuñu fenn fuñ nekkoon cité bile am na kuñ ko jagleel. Abdoulaye Ñing moom moo yore kàdduk mbootaay bile.
Patrimoine bâti daf ñuy jox benn lettre boo xam ne yéen ngeen ko yore. Di ñu xamal nañu lii day patrimoine état la te joxuma ko kenn ba fi may wax ak yéen nii. Te mission dina fi ñëw. Te mission boobu ñëw na fi le 6 novembre su ma juumul. Bi ñu ñëwee, man mii la ñu woo. Ma dajale membre collectif bi yëpp. Bi ñu ñëwee, ñu ñëw fii ci site bi. Ñu ne ñu dañuy dëggalaat li ñu waxoon. Kayit bii ñu bind nii, ñun ñoo ko bind. Joxuñu kenn site bii nii. État moo ko moom ba fi may wax ak yéen. Ñu ngi interpeller le président de la République, di interpeller gouverneur. Sénégal dañuy am tendance di bàyyi ba jaan bi dem ñu doog tee topp. Balaay mort di fi am, balaay sang di fi versé wu, nañ ci wax.
Jamono ji ñuy xeex nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo occupé bërëb yi daal dinañ jot ay sommation pour ñu able. Kii di Vieux Kanté ak njabootam ci lañ bokk.
Ñëw na fii, laaj na ma Kanté, monsieur le maire moo ñu yónni, nee na l'état mu ngi soxla fii fu nga nekk, am 30,000 bi nga wuti fu nga nekk. Moi j'ai dit d'accord, je peux sortir, amul benn problème.
Mu ne jox nañ leen délai fi lekk weer, 2 weer ñu dem seen yoon. Ci loolu nag daal dinañ jokkook waa mairie, rawatina kii di deuxième adjoint bi, waaye mu xamal ñu ne parewul pour wax ci loolu le. Ibrahima Thiamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Kajinol mu nga ci département bu Oussouye. Askan foofee courant la ñu bëgg ngir seen village. Ab dox lañ fa namoon, kilifa yi tere ko. Ñu sopparndikoob janook taskatu xibaar yi ci seen kàddu li si Jeeju ak Lamine Ba.
Dañoo soxla courant, dañoo am fii coono bu rëy si courant bi, parce que dañu ñëw fii pour nañu dañuy defar courant, gisuñu courant bi. Gas nañu ay pax, suñu tànka yi damba nañu si pax yi, suñu nag yi damba nañu, suñu béy yi, suñu mbaam yi yëpp amatuñu fii dara ndax pax yi ñu fi gas di indi banta yi, booy dem si guddi nga daanu si banta yi gaañu. Loolu dañu si gis ne baaxul. Suñu xale yi mënuñu jàng si ordinateur. Ñun ñuy jàng fii ba ñu ñëw mënu ma manipuler sax portable parce que xaw ma woon loolu. Bu ñu amoon courant xëy na ñu mun dara. Léegi suñu doom yi tam dañu yoon mel ni ñun, jàng ba nga dem université doo mun a manipuler ordinateur. Sa morom yi bu ñuy Jàng yow ngay xoole. Loolu la ñu gis ne lii de moom ëpp na. Mu defalee Sénégal, defal région Sénégal yëpp, na gëstu fii. Loolu la ñu ñaan Macky Sall. Wéy mu baal ñu. Sonn nañu lool. Suñu école yi, suñu église yi, même messe mi nii mënuñu ko am parce que du ñoo def si lëndëm. Lampa yi ngeen gis nii moom la ñuy taalee. Booy dem nii mu fay. Bëgg nañu courant pour suñu xale yi mun a jàng si école yi. Maternité bi même am nañu koo xam ne mun nga wasin fii, doo fi mun a wasin. Même boo amee ko accoucher guddi, problème la. Maternité bi, sage-femme bi am na si problème lu rëy. Loolu moo tax ñu wax leen fi ne leen dañoo ay partenaires ñuy jàppale si ay plaque solaire ñuy def noonu rek, waaye yéen ñëpp am ngeen ne baaxul. Macky Sall na jàppa Mlomp, jàppa Kaginol, comme Sénégal la ñu juddoo. Te ngeen ne leen borom courant bi day ñëw mu commencé tey, suba mu dellu, gannaaw suba mu ñëw, ëllëg mu dellu. Bu déggee vote bi ñëw rek ñëw, vote bi passé ñu ñibbi. Fu mu nekk nii dañoo sonna, bu ñuy ñibbi duñu tàggu. Paax yu ñu gas la ñu bëgg ñu suul leen ak courant na taxaw. Macky Sall, courant la ñu bëgg. Macky Sall, courant la ñu bëgg.
Leer na càkkuteefu waa Kaginol ca département bu Oussouye li si géejoo doon wax ci seen kàddu ngir wàññi ñàkk xëy ci ndaw yu Sénégal. Direction de l'emploi ma nga ca fu mel ni diwaanu Sédhiou. Ab mission la ñu fa amal ngir doon xool rek ngëneeli diwaan gaak fa nu mën a jafandu ngir wàññil bu baax gune yi ñàkkum xëy gi, waaye rawatina mbëkk mi di tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Leeral yi directeur de l'emploi bu Sénégal Moussa Fall ak Max Euclide Compagnie.
Objectif mission locale yi mooy gën a jege population yi, xool lan mooy seen ay jàmbat en matière d'emploi, de chômage ak yooyu, ñu jéem a xool naka lañ koy saafara. Donc saafara boobu aussi mënu am lu dul ñu xam réellement dëkk bi nan la tëddee en matière de création d'emploi, yan entreprise ñoo fi nekk, marché du travail bi naka la demee, donc ñan ñooy demandeur d'emploi yi. Donc ñooñu ñëpp bu ñu ko xamee, mécanisme yi ñuy utiliser danañu permettre donc ñu créer connexion yi pour mën leen a jox liggéey boo xamante ni buñ ci jàppee dina mën a dem. Parce que gis nañ ni wàllu mbëkk mi ci réew mi bari na ñu ci jóge ci yenn dëkk yi comme Sédhiou, comme yeneen dëkk yi, Kédougou, Kolda et autres, di dem géej gi. Te yaakaar nañ ni installation mission locale bi danañu permettre à ce que donc ñu mën leen a téye fii ci dëkk bi, parce que dañ lancé concept bu ñuy wax tekkee sa gox. Donc buñ sañoon kenn ku nekk fi mu nekk Sénégal dañ ko fay fekk, jox ko information yi, tàggat ko, créer condition yoo xamante ni dana mën a rester foofu réussir effectivement comme ni nga ko waxee. Donc bokk na ci suñu ay combat fexe ba chômage bi wàññeeku, bokk na ci suñu combat fexe ba liggéeyu ndaw ndawaan yi nga xamante ni nit ki da koy def te du ci gis boppam, muy gaaw désespéré, wàññeeku. Mais aussi bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy def de telle sorte que ñi nga xamante dañ daan jël mbëkk bi ñu mën leen a téye, créer condition yi ñu mën a rester effectivement ci biir dëkk bi. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni ci la ñuy liggéey. Mais comme politique de l'emploi aussi dafa nekk politique boo xamante ni dafa dynamique en fonction des zones, donc bu ñu jegee population yi danañ mën a xam réellement ban politique, maanaam yan doxalin la ñuy teg pour mën a créer conditions yi nit ñi toog tekki. Donc bu boobaa bu ñu ko defee ci localité yëpp, danañ mën a tëgg benn politique nationale boo xamante ni nii dimension yooyu yëpp dana ci nekk, acteurs yëpp dina ci nekk.
Mu nekkoon monsieur Moussa Fall, mooy directeur de l'emploi bu Sénégal, ci tëralin yi nguur gu jógte ngir ni ñu ko waxee fexe ba gune yi tekki ci diwaan yu Sénégal, moytul leen lu jëm ci toogaay yu yàgg ak it mbëkk mi di tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Talaata tey ji mooy Mardi Gras. Mardi Gras mooy bëccëg gi jiitu bëccëg gi mandargaal ndorteelu carême chrétien yi Sénégal. Àllarba ëllëg ji kon la ndorteelu carême bi. Talaata ji di Mardi Gras tey gi nag, buñ ca masaa toll ci wàllu gune yeeg col geeg njënd ak njaay mi daan na dox lool, macha Allah. Ren nag demeewu ni safaan wa ci Sandaga. Commerçant yi jotoon jënd ay produits sax daanaka gisuñu ak i gët ay client. Reportage Aminata Ba.
Sandaga daldi méng ko couleur yu Mardi Gras, ay déguisement Superman, Zorro, héros ak yeneen doon lu fa fës ci cantine bi ñu fekk leen ñuy waxaale. Soxna si moom yëre policier la bëgg ndax lool la ko doomam laaj.
Policier laa bëgg, moo tax may wër jupe bi nii.
Moom nag muy naxarlu seeraayu njëg yi. Ndey di wax amuloon benn pexe ngir bañ a ñëw ci marché bi jënd si ay yére.
Laa ñëw jënd si. Ah, xaw na saf de, c'est pas donné. Man nag d'habitude, voilà, daanu ma ko woon jënd, seen benn tante moo ma ko daan envoyé, mais ren comme ak pandémie bi kenn mënul envoyé, on est obligé ñu ñëw sur place jëndal suñu bopp. Robe bu nekk 12 000 francs lañ ma wax pour le moment, accessoires yi 3500.
Beneen mère de famille ànd ak doomam bu jigéen mu ngi waajal Mardi Gras bi donte jamonoy mbas bi ñu nekk.
Kii maa ngi ko jëndal tenue Elsa. Dama ànd ak kii sax comme ñoom ñooy suivre dessin animé yi. Dafa tombé période pandémie, xaw na métti, mais dañ ko ci xaj-xajal rek.
Lu ko soriwul dara ci beneen boutique, ambiance bi daal di wute ci bile bërëb, njaay mi doxul.
Est-ce que ñoom bàyyi ñu ngi koy def nañ ko? Est-ce que daa amul benn kii, amul client, amul dara.
Njaay mi ay benn benn daal ngay gis client.
Commerçant yi gisuñu sax ay client.
Mais instant bii nii, comme corona bi moom moo tax dara doxul, parce que ni mu doon doxee avant ak léegi c'est pas pareil. Heure bii nii da nga bëggoon toog sax, mais doo mën a toog avant, mais léegi moom maintenant gis nga da ñu fekk ñu toog nii di discuter.
Mardi Gras bu wuute ak yi fi doon am.
Instant bi moom mën nañ ko denc rek ba l'année prochaine. Non, du def dara, yére la.
Commerçant yi nekk Sandaga dunduñu fête bi bile yoon.
Mu nekkoon reportage soxna Aminata Ba ci Sandaga ci kaw Mardi Gras tey gileeg li jëm ci wàllu ñàkk ndoxum njaay mi ci commerçant yi. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 5.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Ñu daal di door wàllub basketball. Xale Sénégal yi tey lanoo baw ko ci Ndakaaru jëm ca Yaoundé, mooy góor yi. Gannaaw bu nu defee seen tàggatu, war a dem ca foofa ngir bokk ca tournoi ngay tax ñu qualifié si wàllub afro basket góor yi. Ñoom nag seen programme daal nañ ko doxal, waaye séance démb bi, Aminata Dieng di stagiaire si kër gi yóbbu nañ ko ca Marius Ndiaye mu xool xale alkaali yi, ñoom alkaali yi ak gaa yooyu naka la ñuy defee. Am na la mu fa jëlee.
Même bu fekkee ni entraînement bi waajaluñ ko woon lu ëpp 2 waxtu, joueur basket bu équipe nationale A bu Sénégal yëngatu nañ bu baax a baax. Suñu sukkandikoo ci ay waxu Pabi Gueye di remplacer Boniface Ndong ci banc wu équipe bi le, dañoo amal séance bi ngir bañ perte temps.
Bi ma gisee ne am naa juróom benn wala juróom-ñaari joueur fii nii à Dakar, ma daal di profité si daal di leen entraîner pour un peu gagner du temps, parce que FIBA yi fenêtre 10 jours la, entraînement yi mënul bëri, te soo demee fële si Cameroun di nga amaat benn jour boo xam ne da nga koy def test doo ko génn. Donc benn jour rek la ñu am pour entraîner fële si Yaoundé. Donc bi ma gisee situation yi, ma ne pourquoi pas jël ñi fi nekk entraîner leen tey jii nii, après suñu demee Yaoundé tam daal di fa amaat beneen séance d'entraînement.
Alkaali Mamadou Ndour moom nee na dañoo fas yéene ànd ak dal, waaye nag dinañ def li ñu mën ngir gagné match yi ci jongante yi ñu nar a amal. Moom mi le sax nga xam ne kenn la ci meneuru équipe bii le, nee na kontaan na torop ci liñ ko jëlaatee ci équipe basket bi.
Waaw, dañuy dem aborder ko ak ni ñu doon defee rek, ak suñu entraînement bu ñu fi am tey, ak xam naa dinañ am 2 jours yu ñuy am Yaoundé. Ñu dem si bismillahi rahmaani rahim, jéem a am suñu ay match. Premier match bi ñu jéem ko gagné pour assurer wu après yeneen match yi lu ñu defaat lu ñuy def pour gagner rek, incha Allah.
Suñu sukkandikoo ci ay waxu Pape Abdou Badji, équipe bi waruñoo bàyyeeku même bu fekkee ni qualifié nañ presque.
Ba ñetti match yi dañ koy jouer pour gagner ko, parce que question ni mooy xaw nañu qualifié, mooy dañuy ñëw jouer comme ni ñuy jouer nii. Non, dañuy jouer pour gagner. Donc si man booy instant ils ont faim, booy dañu xiif, dañuy dem pour gagner ñetti match yi, waaw.
Ci biir équipe basket bi le, objectif bi leer na: dañoo fas yéene gagné seen ñett match yi ñu nar a amal fële ca Yaoundé. Su ko defee nag ñu mën a concentré wu ci kubu afro basket bi.
Aminata Dieng moom bu doon basket daanaka mënees na wax ni meneuse la fa lay doon ndax taxawaay ba. Équipe nationale bi nag moom ajjuma lay suy match bu njëkk ak Kenya, mu Aminata Dieng.
Jàngum tasam xibaar ko fi indi.
Waaw, mais bu doon basket ba.
Du nga sol sa laafa bi di xool taxawaayam.
Yaa ngi attaqué.
Ay.
Amul benn problème. Ñu jàpp nag ñoom dinañu jouer seen match bu njëkk bi ajjuma, seen diggante Kenya lay doon, teg ca Mozambique, bu ñu noppee laaleeg waa Angola. Football alaaji, danañu yeggali jour mu njëkk bi si Coupe d'Afrique bay xew foofa ca réew Mauritanie, muy U20 ya. Nee nañu tey jii Ghana mooy jouer ak waa Tanzanie, Gambie dina laale ak waa réewum Maroc. Ca football yi biti réew yi nag, dinañu sóobu tey jii ci wàllub Ligue des champions yi. Ñaari match moom ci Ligue des huitième de finale Ligue des champions jooju ngir daal di koy tàmbali. Nee nañu tey jii waa Leipzig di doomu Allemagne ñooy jouer ak waa Liverpool, ñoom Sadio Mané nekk ci xat-xat ci jamono ji championnat. Ñeneen ñeen di waa FC Barcelone, ñoom dinañu jouer ak waa Paris Saint-Germain. Ñaari jongante yooyu kon tey jii ci ngoon boori 20h lay tàmbali. RFM jël leen ci gunge. Nu jeexal ak wàllu dawal vélo alaaji, ci Ndar ña ngay waajal Tour du fleuve, muy dox diggante 7 fan ci weeru mars ba 13 ci fan ci weewule weer. Daanu dox nag juróom-ñetti étape diggante Ndar jàpp jëm ba Matam. Nee nañu 10 équipe wàllu cyclisme daanañu bokk ca xew maay moomule. Am na ci sax ñoo xam ni bawakoo nañu ci biti réew, am na ci tam équipe benn boo xam ni bawakoo na ca réewum France. Alaaji Assane, yaa ngi ni toog.
Jàmbaar lañ de.
Tabarkalla, ñëw nga.
Waaw, jërëjëf.
Def nga rajo buissonnière une semaine. Démb ak tey nga ñëw mel na bu sa baali di solo di simmeeku.
Rajo buissonnière nga ko tuddee daal.
Ah, rajo buissonnière la laaj loo ko tuddee yow.
Da ngaa bokk ci ñi nga xam ni man dama leen a bërgël ci kër gi.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Malal Junior Diagne, ñu koy gërëm saa su ne ci li nga xamante ni noonee lay dugal am péex ci xol yi. Chronique culture bi, Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm.
Pakour nekk ci département bu Vélingara, région bu Kolda, am na ab centre d'animation culturelle am, di maanaam ab CLAC. Mu di lu ndongo ya nekk ca école ya rafetlu lool, ndax foofa ca commune ba ak lu ko wër, bibliothèque amu fa. Dañ ciy déglu Seniba Sané, moom mooy directeur bu CLAC ba. Ana Rocha jokkoon ak moom.
Pakour commune la, commune bu nga xam ne chef lieu d'arrondissement la. Te Pakour am na lycée, am na CM, am na ay école primaire yu bare, mais lycée, ñetti lycée ñoo wër presque CLAC bi, mooy lycée de Pakour, lycée de Wassadou et ak lycée bu Parumba. Léegi ñeenti lycée yi, sans compter école CM yi, CM am na CM Parumba, CM Pakour, CM Anambekuta, CM Patenkuta, CM Dialadian. CM yi yëpp amuñu fu ñuy ressourcer. Ci CLAC bi rek la ñu am pour mun a ñëw ab ay livres. CLAC bi tamit day organiser ay activités d'animation autour du livre, mooy indi goût bi pour élèves yi bugg a jàng bi. Tamit CLAC bi am na ay organisation, ay rajo crochet génie en herbe. Te tamit salle bi day servir ñeneen tamit ñuy bugg a ñëw def ay répétition ci domaine de théâtre ak kii. Loolu mooy njariñ bi.
Meewaan nekk ci département bu Tivaouane, région bu Thiès, moom it léegi mu am ab CLACam, di maanaam centre d'animation culturelle. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication, Abdoulaye Diop, moo leen ko may. Jàggeen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem. Dig daje ëllëg.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député Ousmane Sonko mi ñu bëgg a ñori mbalaanum kiir laayam ci Assemblée nationale, yëf yaa ngay bëgg a lëcc. Ubbil Le Quotidien. Démb ba ñuy samp commission ad hoc ba, daf ci am ay député yu fale ci opposition bi yu ne woon ñoom duñu ci mën a sori, ndax réquisitoire introductif bu procureur de la République def, la ñu ca gis moo di ab réquisitoire contre X. Léegi lan moo tax ñu wax waxi X ba noppi bëgg caa jaare di wax waxi Ousmane Sonko, bay bëgg a yegg ci dindi immunité parlementaire am? Député yooyee fale ci kujje politique gi ne nañu leen wax kan mooy X ba mu leer ci seen bopp, bu noppi ñuy soog a mën a avancer, ndax ba léegi ñoom mësuñoo dégg ci Assemblée nationale benn député bu tudd X. Le Quotidien nañu waaye donte am na ay député yu doon sàkk ñu lijjanti leen jur jàng jooje ba noppi, terewul moom commission ad hoc ba taxawal nañu ko démb. L'Observateur xëy ñu yeggee na commission ad hoc ba tëddee. 11 membre ñoo ca nekk: juróom-ñetti député yu fare ci majorité bi, ñaari député yu fare ci opposition bi ak kenn ko fare ci languk non inscrit yi. Député Jéema Ndiaye Ba, Mame Bounama Sall, Adji Mergane Kanouté, Aymérou Gningue, Mamadou Wuri Diallo, Mously Diakhaté, Pape Biram Touré ak Demba Baba Yel Sow ñoo ñi teewal majorité bi ci commission ad hoc bi. Ñaari député yu opposition bi, Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly la ak Moustapha Guirassy. Non inscrit ba, journal bi nee nañu Ndeye Fatou Ndiaye bu parti Rewmi la. Source A nañu kookee nag di honorable député Ndeye Fatou Ndiaye moo waraloon coow li, ndax soxna Aïda Mbodj moo taxaw na député Ndeye Fatou Ndiaye mënuta bokk ci parti Rewmi, patron di Idrissa Seck buubi kaakeem dem fekki Macky Sall ba ñu mel ni mburóokum soow, ba noppi ab député ne dafay taxaw di représenter non inscrit ci commission ad hoc bi. Loolee xel nangu ko. Source A nañu te nag loolu moo gën a néew te la xew démb ca ba ñuy samp commission ad hoc bi. Yëf ya gënoon naa tàng, gënoon naa mitti, gënoon naa tar, daanaka ay kurpañ rekk fa manqué woon, rawatina bi député Babacar Biaye ne Cheikh Bara Dolly ab naxa-naxa nga, ab ngaaka nga, xamoo dara. Journal bi nañu député Mame Diarra Fam moo jug dugg ci coow li, gàddu yëf yi, nekk ci ak député Babacar Biaye, dem na sax ba di ko tifaari saaga moom Mame Diarra Fam. Administrateur bu parti Pastef Biram Souleye Diop, jabaram journalisé ko nee nañu ma nga ñu garde à vue ba léegi. Benn étudiant bu jigéen moo ko dugal, moo wax enquêteur yi ne madame Diop moo ko jëndaloo woon ab numéro boo xam ne moom la waa ji di Abbas Fall jëloon doon ko utiliser, doon ca menacé ñoom Mahmoud Saleh ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye. Libération indil ñu xibaar bi ci xëtamu njëkk, mu di jabari administrateur bu parti Pastef bi ñu tëyee ca DIC, Division investigation criminelle. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne ci garde à vue ca la nekk. Tuumay appel à l'insurrection, mu di woo nit ñi ngir ñu jóg fippu, ak menace de mort, mu di tëkk ko faat doomu aadama, loolee la ñu koy toppee. La Tribune moom it xibaar ñu ne journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye mi ngi topp benn étudiant ci ay menace de mort. Lépp ngi xew keroog bi nga xamee ne moom Ndoura di Maïmouna Ndour Faye invité woon na avocat bii di maître Aladji Diouf ca 7TV ngir ñu waxtaan ci cas Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ci la ko benn étudiant bu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru message ne ko: "Yow Maïmouna Ndour Faye, seytaane dëgg nga, femme bu dangereux nga, dañu laa war a faagaagal." Journal La Tribune nañu bala ñu yegg nag ci waxoon nañu ko, il faut que waa SYNPICS, CDEPS, CORED ak droit de l'homme yi ci réew mi ak association yi xeexal jigéen ñi jóg lijjanti lii. Li waral coow li mu di wopp ji Ousmane Sonko amee ba taxoon mu demoon ci salon de massage di massé wu ji, ba tuumay viol ak menace de mort toppee ko ca feebar boobee ñu naan ko arthrose lombaire. Journal L'As xëy na dañuy wax mooy lan dëgg-dëgg. El Hadji Malick.
Gakou, borom grand parti, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne moom it mi ngi jàppale Ousmane Sonko. Yëral xët mu njëkk journal bi. Grand parti nee na ay député bu ci kenn woote levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko bi. Député Cheikh Bara Dolly di ñu wax ci xët mu njëkk journal Source A ne Ousmane Sonko bu jëfe woon li ko Abdoulaye Wade xelaloon, kon lii lépp du ko dal. Mu ne Abdoulaye Wade nee woon Ousmane Sonko foo man di nekk na ngay ñaaw njort, na ngay xool fi ngay dem, xool fi ngay dëgg sab tànk, ba ci li ngay lekk sax na nga koy xool bu baax. Député Bara Dolly ne Abdoulaye Wade demoon na ba yegg ak Ousmane Sonko ci ne ko booy tukkeeti sax na nga yóbbaale sa jabar.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar ay arto yu boom bakkan yoo xamante jot na ko ci liggéeyam. Moom soxna Maïmouna Ndour Faye mooy directrice générale bu télévision bi di 7TV. Rafetlu wu ko benn yoon, def na alerte, yëglu ci kilifa yi, rawatina ci yooyu doxalin nga xamante ni dëppoowul ak yoon, ca du tere def liggéey bi ci wàllu jox fànn yépp kàddu gi ci tas mi ñeel xibaar yi. Soxna si administrateur bu parti Pastef Birame Souleye Diop mu ngi ci garde à vue ca division investigation criminelle. Ñu ngi ko jàpp ci jamono yi mu nekkoon ci yoonu bërëbu liggéeyukaayam. Jàpp gi xëy na mu am lu ko lënkale ak enquête bi boobaak léegi ci manifester ya fi woon ay bés bi nu génn ci Ndakaaru ngir ak jàppale jëm ci Ousmane Sonko bi ay militant lankal kilifa yi ak jëli ko ca këram gi ca cité Kër Góor gi. Ci wàllu woowu ba tey ak lu ñeel waa Pastef, jàppale ni coordonnateur bu parti bi ci département bu Ndakaaru, Abass Fall, dimanche ak léegi moom it mu ngi ci loxo takk der yi. Retour de parquet di ak jaaraat ci kanamu procureur gu ñeel ki nga xamante ni moo jiite collectif ñu dëkkee ca Mbour 4 diwaanu Thiès. Adjoint na ko noonu fekkoon na am ñeneen ci ñu ne ci mandat dépôt di ca kaso ba. Lañ leen toppee rek mooy wàllu saax-saaxe ak njaayam suuf ci anam yu dëppoowul ak yoon ñeel bërëb boo xamante dafa bokk ci forêt classée ba ca Mbour 4 ca Mbour. Ndaw ñeeg lu leen di tàqale ak ñàkkum xëy ak it moytul leen mbëkk mi di jël gaal yi loru ci géej gi. Direction de l'emploi jógtee ko ci gox yu Sénégal ña nga woon ci mission ca Sédhiou ngir xool ngënee li diwaan gaak fan ci mën a jëfandiku ba jox gune yi xëy. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu soxna Yacine Pouye bu service digital bu groupe Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci penco gi. Amoon nañu yéene ànd ak kilifa genn ci ministère de la santé, ngant tax du ñu demee, waaye dinañ ànd ak Oumar Cissé it, mooy directeur exécutif bu ACIS. ACIS mooy association commerçant industriel yu Sénégal yi taxaw ñoom it boobaak léegi ni ñu ko defee woon ci première vague gi, deuxième vague gi di amal sensibilisation ki caravane ci marché yi ngir commerçant yeeg seeni client. Ñu yendu ak jàmm.